Lenn ci secret yi sunu Boroom tabaraka wa taala def ci gileem. Auzu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Inna alhamdalillah nahmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaxfiruh wa nauuzu billahi min sururi anfusina wa min sayyi'aati acmaalina. Man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlil fala haadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Mbokki jullit yi, mbokki soppe yi, yéen ñi taamoo ànd ak seen soppe Cheikh Moustapha al Karim ci laabiire yi nga xam ne baaxoo na koo ànd ak yéen ci semaine bu nekk. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey nag mbokk yi, sunu laabiire dañu koy jëmale ci mala bu màgg, mala bu yéeme boobu nga xam ne moom lañuy tuddee giléem. Giléem nag mbokk yi, kóllëre gu yaatu gu yàgg la am ak lislaam. Moo tax wàccuwaay bu rëy la ko yonente bi ak saaba yi joxoon inshaa Allah. Mala la bu yéeme lool itam, ndax mbokk na ci mala yi nga xam ne duñu fàtte mukk li feek ñoo ngi dund inshaa Allah. Bokk na itam ci mala yi nga xam ne ñooy gën a gudd fan, ndax gileem ay atam dana dem ba 70 ans, di 70 ci ay at inshaa Allahu taala. Bokk na nag ci jagle yi nga xam ne moom la ko sunu boroom tabaraka wa taala defal di gileem, mooy mala bi nga xam ne ci 12 weer ci lay ëmb doora am doom, maanaam ci 12 mois ci lay ëmb doora wasin. Ba tey bokk na ci jagle yi nga xam ne itam moom la ko sunu boroom tabaraka wa taala defal, mooy gileem amul wextan. Bu ñu xoolee, bu ñu rayee xar wala bëy wala nag, bu ñu demee ca res ba, maanaam foie ba, danañ ca gis mbuus mu wert, ñu di ko wax wextan. Waaye bu ñu xoolee gileem, mooy mala bi nga xam ne amul wextan benn yoon. Gileem nag mbokk yi, mala la bu mën a fayantoo lool. Moo tax képp ku ko merloo wala nga tooñ ko, du la fàtte mukk ci àdduna. Te boo toogoon ay at yu bari lool itam gisu la, du tere heure bu la gisee rekk dina la ràññee, ak doonte danga nekk ci mbooloo mu takk lool. Ba tey mbokk yi, gileem bokk na ci mala yi ëpp njariñ ci kaw suuf, ndax li ko tàmbulee ci der bi ak yax bi, gerees gi, ba ci saw mi ak nefere yi, lépp ay njariñ kese la ala kulli xaal. Dañuy tàmbulee rekk ci sebirit bi. Képp ku Yàlla dogal nga tëju ci sa wàllu wërsëg, dangay wut cuuraayu liban, nga boole ko ak sebrit bi, nga di ko suuroo. Insha Allahu taala, sunu boroom Yàlla dina la defal ak ubbeeku. Ba tey moom sebrit bi, am na lu ñuy bind boole ko ak beneen mbir, def ko ab téere nga takk ko. Képp ku takk téere boobu lay, nit mënulaa tëj kaso ci kaw suuf. Waaye nag loolu moom du waxi mbedd, ndax bu ko ñëpp amee rek musiba am. Am na ñoo xam ne faw dañoo war a tëdd kaso. Am na ñoo xam ne bu ñu leen tëjul rek nit ñi duñu am jàmm mukk ci àdduna. Moo tax loolu mënee su koo jàngale ci mbedd. Ba tey mbokk yi, njariñu gileem ci wàllu bayre.
Képp koo xam ne danga bëgg a siiw ba àdduna yépp xam la, loolu nag mbokk yi lu yomb la lool. Dangay wut deru giléem, waaye itam ci côté bi nga xam ne mooy côté bi féeteeg dégén bi. Boo neppee ci loolu itam nga bind soortu Yuusuf ba mu jeex. Waaye nag boo koy bind dangay séparer xaraf yi, maanaam xaraf par xaraf nga koy def. Boo noppee nga def ko ab téere dënn takk ko. Wallahi mbokk mi ko def doo toog mukk un mois te àdduna dégguñ la, insha Allahu taala. Ba tey mbokk yi, képp ku bëgg a tukki nga jéem lu nekk pour dem te sottiwul, wutal deru giléem rekk nga bind xaatimu la xadd jaakum, boole ko ak sept parfum yu bokkul, nga sangoo ko 7 jours, maanaam 7 fan. Insha Allahu taala sunu boroom Yàlla dina la yombalal sa tukki boobu ci nu mu gën a gaawe, insha Allah. Ba tey mbokk yi, képp ku Yàlla nattoo loxo bu bënn, maanaam loo yor mu dem, nga mën a xëy dajale 500 000 francs te balaa mat 3 fan rekk mu dem te doo xam fan la jaar. Am na ñoo xam ne sax ndeysaan bu ñu yoree xaalis li feek dépassé wuñ ko ci dara rekk duñu am jàmm. Dafay mel ne dafay am lu leen di xiirtal. Ñooñu nag maa ngi leen di digal ñu wut sebiritu giléem goo xam ne bisub alxamis lañu ko rey, maanaam sebiritu giléem boo xam ne bisub alxamis lañu ko rey ci 15e jour yi mujj ci weeru wolof nag, maanaam sebiritu giléem boo xam ne bisub alxamis lañu ko rey, waaye itam ci 15 fan yi nga xam ne ñoo mujj ci weeru wolof wi. Bu ko wutee ba noppi nag, mu jël sebrit bi boole ko ak fuddan, tooyale ko ndoxu zamzam. Bu noppee ci lool nag mu daldi koy fuddane digg loxo ndeyjoor bi. Bu fuddan boobu jàppee day mbokk yi, loola nekkoon ci moom dana deñ ci moom ba set wecc insha Allahu taala, ba lépp loo amati rekk dana toog, wala boo koy dépassé itam ci lu am njëriñ rekk nga koy dépassé insha Allah. Ba tey mbokk yi, képp ku amee feebaru awra bu gàtt, bu fekkee du rab moo la ko teg, kooku na wut gereesu gileem boole ko ak karité ak limon, boole ko, boole leen bëti ko ba mu nekk pat, mu di ko faral di foroote ci awra bi di ko xëcc. Insha Allahu taala, bu fekkee du rab moo ko ko teg day wala njabar, léegi mu toll nu ko neex insha Allahu taala. Ba tey mbokk yi, képp koo xam ne seytaane daf laa jàpp, wutal sawum giléem rekk nga boole ko ak set xobi paftan, nga sangoo ko 7 guddi. Insha Allahu taala, bu dee seytaane rekk moo la jàpp dey, dana la bàyyi te dootul man ci yow dara insha Allah. Ba tey mbokk yi, njariñu giléem ci wàllu cat. Képp koo xam ne cat daf la sonal lool, loo yuutu doo ci jot, loo yaakaar mu tas, loo jaay mu lamb, ànd ak cofeel gi nit ñi am ci yow itam di wàññeeku, kooku na bind xaatimul ixlaas boole ko ak kawaru catu geenu giléem ak 19 puso, daldi koy sangoo ci diiru 13 jours, bi maanaa 13 fan. Bu 13 jours yi matee nag, dafay gas ba mu xóot mu suul puso yi. Bu koy suul itam, cati puso yi mooy féete kaw insha Allahu taala. Képp ku ko defee nii ma ko waxe day, bépp cat bu nekkoon ci yow dañ na bisub keroog ba set wecci insha Allahu taala. Ba tey mbokk yi, njariñu giléem ci wàllu sàcc.
Boobu moom mooy gàllaaju sàcc bi gën a efficace, ndax képp ku ñu ko liggéeyal ba nga def ko sa place wala sa kër wala sa gétt wala fu mu mën a doon, képp ku Yàlla nattu ba mu jéem faa sàcc dara, lu mu tuuti tuuti, foofa lay toog xaar la ba nga ñëw, ndax dafay mel ne benn estati bu taxaw foofa rek, dootul mën a def benn mouvement li fekk ñëwuloo yow mi borom place bi ba jàng la ngay jàng, dooru ko ci boppam, mu door a mën a déplacé wu foofa nga xam ne fa la nekk, incha Allahu taala. Ba tey mbokk yi, njariñu gileem ci ki nga xam ne dafa amee feebaru jabet. Ki amee feebaru jabet day, mbokk yi, bu fekkee mi ngi faral di lekk ndawalu gileem, sunu boroom Yàlla dina ko man maytan bu baax a baax, incha Allahu taala. Mbokk yi, képp ku bëgg a aar sa kër ak sa njaboot ba ak njabar du fa tàbbi, kooku na wut yaxu gileem ak perkaal bu weex. Mu jël perkaal bi daldi ci bind saaru inna ataynaaka al kawsara. Bu agsee ci fasalli li rabbik, mu yaatal saat gi, daldi ci bind mboolem turu ka yeewoo ca kër ga, mboolem turu ña yeewoo ca kër ga yépp, mu daldi ci bind seen tur, daldi koy lëmëse yax bi, daldi koy suul ca digg kër ga. Insha Allahu taala, képp ku fa indi ak njabar wala ab liggéey buy dugg ca kër ga di toj, insha Allahu taala. Ba tey mbokk yi, njariñu gileem ci wàllu asma. Képp ku Yàlla nattoo feebaru asma, demal nga wut sawum gileem, nga njar ko ak ndox di ko naan par genn wàllu kaas boo añee, boo reere, boo ndékkee. Insha Allahu taala danga wér ci nu mu gën a gaawee. Ba tey mbokk yi, képp ku Yàlla nattoo nga nekk nit ku gaaw fàtte lool, doo jàpp dara, lu ñu la wax rekk nga fàtte ko, kooku na bind saaru Arrahman, waaye nag du ci boole benn fa bi ayi alaa'i rabbikuma tukazibaan, du ko ci boole. Bu noppee ci loolu itam, mu boole ko ak meewum gileem, daldi koy naan diiru 3 fan, àllarba, alxamis ak aljuma. Insha Allahu taala dootul fàtte dara, te sunu boroom Yàlla dina ko jox xel mu sell ak xalaat yu jub. Kon mbokk yi, xam naa foofu lañuy yem ci gileem, ba beneen yoon ñu àndat ak yéen ci beneen mala wala beneen gàncax ci ay njariñam, insha Allahu taala. Seen mbokk la woon, sëñ Moustapha Al Karim. Numéro téléphone bi ñuy faral di laaj mooy 77 386 46 46, mooy numéro WhatsApp bi, incha Allah. Boo ñu bëggee jot itam, mën ngaa jaar ci 76 279 79 79 wala 75 332 32 32. Ñoo ngi leen di sant bu baax ci bàyyi xel gi ak yaatal gi ngeen koy yaatal, waaye itam di ñaan sunu boroom Yàlla bépp yiw wu ci rote rekk mu boole ñu ko ñun ñépp. Ñu ngi ñaan itam sunu boroom mu nangul ñu sunu koor, nangul ñu sunu mbooleem jaamu Yàlla, waaye itam jéggal ñu sunu mbooleem rëcc rëcc. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci.
الله الرحمن الرحيم. ألف لام.
Lu waay di am, boo amul wér gu yaram amoo dara. Waa Touba, waa Sénégal, waa bitim réew, seen jaaxle jeex na. Adresse bu baax bi du fenn fudul ci Serigne Moustapha Al Karim borom Kiimaan. Serigne Moustapha Al Karim borom Kiimaan, ca xarañte ga ak ca professionnalisme ga, andil na leen liy faj seen jàngoro, te mooy garab gii di kiimaan gi. Ana ñi ko doon laajte? Kiimaan gi ñëwaat na pour ñi nga xam ne dañoo amee hémorroïde, moo xam interne wala externe.
Ñaar yépp lay faj. Ballonnement, psoriasis, maanaam ndoxum siti, loolu lu ci gaaw la. Les faiblesses sexuelles, maanaam yow mi nga xamante ni da nga am jafe-jafe ci sa wàllu sëy. L'éjaculation précoce, booy seq ak sa soxna da ngay gaaw a yëg sa bopp. Boo jëlee garab gi, loolu moo ci gaaw, daf lay yóbbu ba nga mën a àgg ci ak moom 20 minutes wala lu ko ëpp. L'impuissance sexuelle, maanaam yow mi nga xamante ni da ngaa tële mbaa amuloo kàttan ci sa wàllu sëy. Garab gi nag, mbokk yi, kalmewul, waaye day faj ba mu wér, dafay yokk ndoxum góor, di ko melal ni nga ko bëggee. Garab gi daal, boo koy jëfandikoo, yow sa bopp di nga kontaan, waaye sa soxna dana kontaan. Waaye mbokk yi, ce produit est fait à base de quelques versets de Coran et des plantes naturelles. Déggal lii, ci ay aayaatu Alquran lañ ko defaree ak lenn ci suñu ay garab. Waaye sëriñ bi yemul foofu, dafa am ay jaaro yu yéeme yoo xam ne bu ñu koy liggéey, dañuy soxla sa tur, sa sant ak sa turu ndey ak sa turu baay, sa date de naissance, ngir mën a xam ban xeer ci ak jaarul karim la ñuy utiliser ba mën laa liggéeyal li nga bëgg. Waaye mbokk yi, jaaro yi dafay ànd ak ay ndombo kaaraange, ndombo yoo xamante ni moo lay aar ba bu xewal gu duggee, cat du mën ci yow dara, làmmañ wala ayu bët, ak ay sangat yuy raxas sa yaram ba nga set ngir xewal gi mën a dugg bu baax a baax a baax. Képp ku ay mbiram lënt, sëriñ bi daf lay seetal ci ni nga ko bëggee, seetal la ci li nga weesu, li nga tollu, waaye li ñëwagul. Yow mi bëgg ay këyit te bëgg a dem bitim réew, mbaa nga nekk bitim réew te bëgg a ñibbisi, wala mu nekk ay diplôme, sëriñ bi daf ci ñaan ci lu gaaw nga jot ko ci force. Yow mi nga xamante ni rab daf laa jàpp wala saytaane ba say mbokk jaaxle lool, jokkool ak sëriñ bi mu faj say aajo. Yow miy jigéen te bëgg a am borom kër, mbaa nga am borom kër waaye mënuloo am doom, boo jokkoo ak sëriñ bi, sëriñ bi def ciy ñaan. Kon daw leen gaaw ngeen seeti ki nga xamante ni mooy Sëriñ Moustapha Al Karim, borom kiimaan, wala ngeen jokkoo ak moom ci numéro yii di 77 386 46 46 wala 76 279 79 79 wala 75 332 32 32. Ak Sëriñ Moustapha Al Karim, dund leen ak xel mu dal.
وأنبتنا فيها من.